Sama gars yi, tey dama kontaan quoi. Xam nga dama kontaan parce que dama seetaan Issa Diène sax muy wax, waxal na ma li mu bëgg a wax quoi, tu vois. Mooy maanaam accusation yi gars yi def nii quoi, tu vois. Waxoon naa sànq, mais sama satisfaction morale bi ma am te ma koy sàccee si Père Gaston Mbengue bu ne man su ma tëggee làmb damay perte. Gars yi nag, mais boo tëggee da ngay perte, loolu doo bàyyi mu ne satisfaction morale loolu laa am. Tey jii ñun Sonko joxuñu ay gratte-ciel, joxuñu dara quoi, tu vois. On a le respect de la rue, on a le respect de la rue, tu vois. Te nit ñu dëggu ñi ñi xam ne du ñuy naan féex bëgg nañu, tu vois, des hommes de tenue, des gens qui sont dans l'administration, des gens qui sont au sein de l'APR, nga xam ne tey jii seen intérêt mën leen bàyyi APR, mais xam ne Sonko muy baax bi. Loolu yëpp ay satisfaction morale la. Mais tey sama satisfaction morale bi ma am, ma gën a kontaan, mooy maanaam tey jii Sonko dañ ko jiiñ affaire bi ni ñuy wax nii, mais koo dem ñii ay politiciens, ñu dul politiciens, ñëpp xam lu ñu lay wax: bàyyi leen doomu jàmbur ji, ah war ngeen ko bàyyi waaye, ah sonal ngeen ko, bàyyi leen ko, da ngeen koy jiiñ du moom léegi fi ngeen mujjee teeree noonu. Dama kontaan nag parce que dañ naan xam nit xam jikko ma ko gën, xam nit xam jikko ma ko gën. Te vraiment sénégalais yi xam nañ jikko Sonko. Donc sama gars yi, man damay gën a tax sax may gën a wax si waa ji ma àndal, tu vois. Nee naa tey jii li tax ma xam ne man tey dama bëgg Sonko, li tax ma xam ne dama bëgg Sonko, xam nga tey jii mënoon naa gis affaire bi rek tiit ne ni waay gars yi li ñuy wax ni affaire yi, mais dama ko gis ma ne ah, ma jël affaire bu banal, affaire bu terre à terre, affaire bu terre à terre. Xool affaire bu terre à terre laa ko jëlee, ma ne ah xoolal gars yi rek ndeysaan bi beneen course la. Xam nga naa Sonko course xee la, ñu ngi tëb chaque jour, ñu teg benn fas bi tëb. Xam nga tey jii Karim Wade dafa tëb, Karim Wade jur sa tëb daanu, crampe da tànk bi damm. Khalifa Sall benn la tëb, tëbaat daanu, tu vois. Ñoom ñëpp dañoo tëb daanu. Sonko boobu ba léegi mi ngi tëb. Tey tegaat nañ bii, gars yi dañ koy tëbaat parce que la arrivé ba dañ fay yegg par force, parce que suñu fas bi ñu yor, fas bu naaru góor bi ñu yor, il est bien en forme. Fas bi dundalewuñu ko riba. Fas bi tey jii maanaam du fas boo xam ne tey jii da nga koy xool di sëgg. Fas bi il est bien entretenu. Fas bi tey daf il a la confiance de son jockey, de son propriétaire, de tout. Donc fas bi il est dans toutes les conditions. Loolu leen affaire bi lu mu gën a kawee rek te nekk dimension kii rek, même bu dee hors norme dañ koy tëb avec l'aide de Dieu, avec l'aide de Dieu. Parce que Yàlla gëm naa ne tey jii, xam nga sama gars yi nag, xam naa saar bi yonte Yàlla Moussa, xam naa daal am na ay mbóot daal yi mooy yonte Yàlla Moussa bañ koy sàmm noonu daal. Xam naa affaire yooyu daal gars yi ñu koy dóor quoi, gën leen ko dóor nag quoi, tu vois, parce que on en a besoin. Mais loolu mooy sama satisfaction morale quoi, mooy maanaam sénégalais yi koo mu la bàyyi leen ko, ay waay sonal ngeen doomu jàmbur ji, ay waay defu ko, ay waay bàyyi leen kii, waaye sonal ngeen ko, parce que moo tax ils en ont assez. Foo leen jógee dalaat ci beneen, foo leen jógee dalaat ci beneen, foo leen jógee dalaat ci beneen. Finalement xam nañ ni gars yi vraiment lii kii la quoi, lu mu ne lii moom nag, lii nag nekkatul, lii moom nekkatul, xam nga nu ma ko mën a waxee, lii nekkatul acharnement rek, mais lii lépp la, lépp la, kenn xamatul lu muy nuróol. Ah pourquoi li Balotelli di wax naan why always me, why always Sonko, why always Sonko, why always Sonko? Ah lu mooy déranger. Lu tax cabale bi defu leen ko ci keneen? Lu tax cabale bi? Parce que moo fi ne, moom rek fi ne. Te sama gars yi, yaxam Thiam, yaxam Mbay, yaxam xalaatal, xam nga gudd première guddi bàmmeel dana xalaat loolu. Yow xale bu jigéen bi, xalaatal premier guddi bàmmeel. Xale bu jigéen bi sax peut-être mooy li ma la wax rek, parce que bu fekkee da nga nekk ci ay salon de massage di massage, ñu lay fay 60 000 par weer wala genre yooyu noonu, ah wala nga nekk une fille de mœurs très légère wala je sais pas, yaa xam lu la animé ak lu la gars yi dig, dama lay comprendre, parce que tamit yaa xam mën na fa jaar dig la ay mallette ak yooyu, sa yaay rek ndóol taxu na. Mais tamit ah tuuma garaaw la de, tuuma garaaw na de. Ñu ko am njaboot, am ay jabaram, nga ñëw rek tuumaal ko nii, te boo tëddee xam yow kii li nga ko tuumaal du dëgg. Xam nga yooyu nit da ci war a bàyyi xel, xam ne tey ji ñun ay julli lañ, bu ñu dee day jàkkaarloo suñu borom, rawatina nag kilifa koo xam ne des personnes, des milliers de personnes dañ ko topp, xëy tuumaal. Tey ji bu dee mala coongu tuumaal sa garaaw, peut-être su ma demee kaso man sama yaay rek may jooy ak sama quelques mbokk, kenn xaw ma. Mais koo xam ne tey ji maanaam bu demee kaso, toute une chaîne, un travail boo xam ne pour xool waxuma la sax pour Sénégal, mais c'est pour le maanaam pour les générations futures. Sonko boo ko créé, Sonko boo ko fakastalee, fakastaluloo Sonko, mais ay génération future nga fakastal, l'avenir du Sénégal nga fakastal. Celui qui a le courage d'affronter les blancs, celui ki nga xam ne tey ji maanaam moo war a nekk suñu Paul Kagame, ki nga xam ne moo war a nekk suñu sauveur ginnaaw Yàlla, moom lañu Yàlla yónnee. Yow kooku noonu nga ñëw def kay tuuma, waaye yow alaxira boo demee ba Yàlla ne la kii tëj bu maanaam safaan fekk ko fi, ndax pexem neen moom mooy loolu, safaan fekk ko si ba Sonko ñu tëj ko ci wala ñu def ko ci dara. Yow ëllëg boo dee ba jàkkaarloo suñu borom, looy wax yow mi def loolu noonu, yow mi ko fay, yow mi xam ne yaa dem fay xale bu jigéen bi, looy wax noonu? Parce que lan? Pour défendre les besoins de l'APR et oublier le besoin du Sénégal. Sama gars yi, nañ xalaat ne dañuy dee dekki. Lu yóbbu Kadhafi, yóbbu Michael Jackson, yóbbu Tupac, yóbbu Lumumba, ah yóbbu gars yëpp, ay Abraham Lincoln ak ay Washington, du fi bàyyi kenn, du fi bàyyi kenn. Saa waay kuy jàpp jàndoo fa la jiit, aduna bi du kër. Waaye nañ fexeel ba bàyyi immortaliser. Immortaliser mooy bàyyi fi jëw bu rafet, waaye bàyyi fi jëw boo xam ne day toog ba say sët. Loolu dañ ci war a bàyyi xel.
Waaye man tiituma, parce que ba tax man tiituma, man sama xel dafa dal, parce que ba ma ko gisee, xam nga tey jii mën naa gisee tiit, paniqué, mais dama gis ne ni ah, encore un cirque, une absurdité venant de l'autre camp, parce que da ngeen dañ leen miin si yooyu. Te ça dafa acharnement la. Boo jógee ci piip piip nga ni tey jii waxoon na ne dafa bëgg a gis Mansour Faye, nga jógee waat foofu indiwaat bii, nga jógee waat foofu, maanaam chaque jour ngeen di benn, da ngay dem ba gars yi naan mais di nag ah, parce que boo tàmmee ay fen day dem ba boo waxee dëgg, te boo tàmmee ay fen day dem ba soo waxee dëgg gars yi duñ la gëm. Gis nga tey bukki xël maanaam comme Ruby, benn film Ruby. Ruby dafa tàmmoon di fen, di fen, di fen, di fen, mais benn moment dafa wax dëgg sax far bi nekk da ngay fen, parce que dafa tàmm di fen, di fen. Loolu moo dal waa APR. Da ngeen tàmm di fen, di fen, di fen, di fen, di fen, di fen, ba peuple bi léegi même boo leen waxee dëgg sax ay fen la. Tey jii même boo leen waxee lu Sonko def, même dans le futur, ay fen la ko nit ñi jàppee, parce que mën ngeen wax dëgg, mais la vérité fu muy génnee moo crédible. Maanaam da ngeen yàgg def ay diffamation, yàgg def ay kii venant de vous, de El Hadj Diouf ak yooyu. Mais maanaam sama satisfaction morale mooy le peuple sénégalais reconnaît la grandeur de mon leader. Le peuple sénégalais sait que je suis honnête. Le peuple sénégalais xam na ne je vais pas tomber si bas. Le peuple sénégalais xam na ne même lu ma mën a dal dans le futur, c'est à cause de ces gens là. Su ma deewee ëllëg, ñoom la. Su ma feebaree feebar bu bizarre, ñoom la. Su ma tëjee, ñoom la. Lu ñu ma mën defal, ñoom la. Donc peuple sénégalais bi xam na ni yéen li ngeen def ni c'est terre à terre. Donc man je lance un défi au peuple sénégalais. Maanaam lii c'est un bien patrimonial. Dañu war a sàmm Sonko, nañ ko sàmm. Lii raison la pour ñu gën ko sàmm, parce que c'est notre bien, mooy suñu futur, parce que ñële ils ne sont animés que par leur gain personnel. Donc sama gars yi, fa laa ko kii, ma xam ne kontaan naa. Te nag peut-être mën nañoo déggal lii mu metti la, waaye bu la metti dafa mel ni yow tu connais pas la personne. Su fekkee da nga déggal lii nga si xaw a douter tuuti rek, xamal ni yow ki nga àndal xamoo ko. Mais nit boo ko ànd ak moom nga xam ko dëgg dëgg dëgg, comme man ni ma xamee Sonko dëgg te dëkkuma ak moom, mosuma gis, mais dama ko gis xam ne du moom, parce que kii du nit ki. Ma kontaan xam ni am na lu ma cultivé si Sonko loo xam ne tey ji maanaam man nit du ma gaaw a jënd, nit du ma gaaw a wan ay fausse preuve ba ma naan maa ngi détourné sama attention Sonko. Donc yow mii af gis affaire bi nga tiit, forger waatal sa amour si Sonko, nga gëm ko, xam ne tey ji yii nii bu la xawee xërtal rek, c'est parce que tu connais mal la personne. Peut-être nag tempérament yi bokk ñu koy gérer, mais bu ma ko gisee defuma dara dara dara. Mais ma plus grande satisfaction, c'est la reconnaissance qu'a le peuple sénégalais envers le président Sonko et lui témoignant sa grandeur, son honnêteté. Loolu mooy sama victoire. Tey su ma deewoon sa àjjana laa jëm. Waaye bu fi yoon mu neex, dañu sonn sonn. Ay waay, ñii ka leen xelal lii, ah, ñii xanaa waa Cambérène yëguñu leen.